Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bismi Cheikh Mouhamad Julde Seck mi nga xam ne moom mooy bàyyu waa dars bi, wa bismi Cheikh Mouhamadoul Basir mi nga xam ne mooy raisu waa dars bi. Di nuyu président yeeg présidente yeeg baay yeeg yaay yi. Waaw, waxtaan bi nag suñu bàyyi daara neen nañ ko def ci ixlaas. Al ixlaas nag mooy nit. Sunu borom nee na: wa ma umiru ila li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Damay associé wu ci benn aaya ak benn xadis ak benn xista pour mën a continuer sama thème. Aaya baa ngi noonu, mooy wa ma umiru ila li yaabudullaha muxlisina lahu diin. Beneen bi mooy yonent bi moom moo ne: annaasu kulluhum halaka ila al aalimuuna, waaye wal aalimuuna kulluhum halaka ila al aamiluuna, wal aamiluuna kulluhum halaka illa al muxlisuuna, te wal muxlisuuna it ala xatarin azim. Te al ixlaas mënul dem sans axlaaq. Loo mën a def ixlaas ixlaas te amooloo axlaaq bu rafet, sa dara baaxul, parce que yonent bi tagguñ ko ci ixlaas, waaye li nga tagg mooy ci axlaaq. Wa innaka la ala xuluqin azim, ne ko sa courage moral yow yonent bi yegg na un sommet. Koo xam ne nag dem nga ba sa courage moral yegg un sommet, ñu joxoñ la ko ne la moom ngay roy, war ngaa nekk koo xam ne balaa ngay wax waxu ixlaas war ngaa wax waxu axlaaq. Waaw, waaye nag léegi axlaaqu yàqu na. Nee nañ in umamul axlaaqu ma baxiyat wa in humo dahabat axlaaquhum dahabu. Crise des valeurs yi fi am tey lu doy waar la. Ñàkk ixlaas ak ñàkk attentive sa ay affaire moo waral ixlaaq bi ba axlaaq bi baaxul, ixlaas bi kazalika nekkoo ci. Moo tax mu ne in umamul nekkut lu ñoom xeet wi axlaaqul ay jikko ajuwun ci lu dul ay jikko. Suñu Sénégal émergent bi ci jikko la aju. Maa baqee te jikko yooyu nag moo fi desatut. Wa in humoo nem ñoom nag zahabat yàqu na axlaaquhum seen jikko ya zahabu dun bi yàqu rek. Waaw, jikko bu yàqu baaxul. Sa jikko bu yàqoo doo sellal sa wax, doo sellal sa jëf, doo sellal sa njaamu, doo sellal sa dara. Yonent bi nag nee na annaasu nit ñi kulluhum ñoom ñëpp halakaalaku nañ, nit ñëpp alaku ilal aalimuuna lu ñi xam lu ñañu taxawu ba ñu xàmmee. Waaw, nit ñëpp alaku nañ lu dul ñañu taxawu ba ñu xàmmee. Wala aalimuuna kulluhum halaka ilal aalimuuna ilal aamiluuna, ñi xam ñëpp it alaku nañ, toskare nañ lu dul ñey jëfee. Wala aamiluuna it kulluhum halaka ilal muxlisuuna, ñey jëfee ñëpp alaku nañ lu dul ñey sellal, ñey jëfee ñëpp alaku nañ lu dul ñey sellal. Gis nga wax bi de. Te nag wal muxlisuuna sax ala xatarin azim, ñey sellal sax ñu ngi ci danger bu rëy, si conkoor la ñu nekk, parce que bis penc ci taxawagul ba ñu àtt leen ñu war a jéggi siraat dem. Waaye yàlla nañ Yàlla boole si ñuy jéggi siraat, incha Allahu rabbi, ci barke Cheikh Ahmad Tidiane mi nga xamante ni moom nee na ci laafu malaayka yi ci la ñuy dox ñun. Beneen bi Yàlla ne wa ma umiru illa liya'budullaha muxlisan, dañuy def taxaw ci taxaw seetlu ci làmbu ifa ada gi ba xam ci ñun la dellu wala ci Yàlla. Yàlla suñ jaamu gi moom lay jëriñ wala ñun lay jëriñ? Déedéet, Yàlla jaamu gi jëriñu ko dara dara dara. Déggal na waxoon Moussa: in takfuru antum wa man fil ardi jami'an inna Allaha la ganiyyun hamid. In takfuru, bu ngeen weddee yéen waa Moussa, antum yéen laa wax, wa man ak mboolem koo xam ne fil ardi mu ngi ci suuf si jami'an tout, inna Allaha fa inna Allaha wóor na ne Yàlla in la wax de, inna Allaha la xaniyun ku koomal la, waaye xamid ku sant la, soxla suñ dara. Muxlisina lahoo diina ko de nja lu muxlisina na ngeen sellal lahoo ñeel Yàlla, lahoo ñeel ko addiina jaamu ga hunafaa nag. Wa yuqimu salaata, na ngeen ko sellal de, bu sellut aw ma ci soxla. Wa yutu zakata, na ngeen ko sellal de, bu sellut aw ma ci soxla. Wa zalika diinul xayma, waaye wa zalika diinul xunafaa. Waaw, wa zalika diinul xayma wa zalika diinul xunafaa, xunafaa u diin ak xayim. Waaw, kon nag diina boo xam ne xunafaa la, war ngaa fexe ba nekk ci ku jubal, parce que yonent bi dafa xëy ne waaw, istixaama de wax dëgg Yàlla, maanaam sayebat ni Huudun wa aqwaatuha, suuratu Huud ak ay mbokkam ñoo ma béjjaawloo. Nee na ba ma nekkee ci sama biir yaay lañ ma joxoon naanam fastaqim kama umirtu, muy lox di lox di lox ba juddu. Moo tax ci biir ëmbam ba mu déggee loolu tegut yaayam benn coono ci ak ëmbam. Kon loolu noonu yëpp daf ñuy jàngal ne nit war naa teel a bàyyi xel boppam. Beneen bi mooy fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Yàlla nee na képp koo xam ne Danga gëm, wóolu nga ne gëm nga ko, gëm nga ko ne da nga daje ak moom, gëm nga ne da nga daje ak Yàlla. Fal yaxmal amalan saalihan, na nga jëf jëf ju baax ju sell, jëf farata ak naafila yi. Boo ñëwee mën koo reconnaître ëllëg nga bokk ci ñi nga xam ne dinaa leen baal. Te suñu borom kat tayyib laa yaqbalu illa tayyib, dafa teey, daa sell, du nangu lu dul lu teey, du nangu lu dul loo xamante ne itam lu sell la. Kon Yàlla nañ Yàlla dimbale ñu bokk ci ñi nga xamante ni muxlisuuna lahu diin, ci la ñuy bokk. Beneen bi nag mooy li nga xamante ne yonent Yàlla Muhammad moo ko wax, dafa wax ne innama bu'astu li utammima makarimal axlaaq, dañ maa yebal pour naa mottali li nga xam ne moom mooy jikko yu rafet yi. Te jikko yu rafet yi nee na nag mu ngi leen ciy dénk ñaar: bu ngeen rafetalee seen jikko ba pare, na ngeen rafetal seen jëf. Waaw, boo rafetalee sa jikko ba pare, na nga rafetal sa jëf. Gis nga boo demee ci sonraaw jaahiliya, Ibnu Xays mi nga xam ne dama Yàlla baal ëllëg moom moo yee drapeau safara bi, la mu waxoon Fatima, dana ko: a Fatima mahlan bahda hadi tadallulin in wa in kunti qad azmaati li sarmi fazimili. Soo demee ba nar ma dagg sax, na nga ko rafetal. Nga dem ci maqaama Abu Zeydin ne aw ne nga aw hada ila siratin mustaqim ala anani radin bi an ahmil al hawa, waaye wa axlusa, waaw, wa axlusa minhu laa alayya wala liya. Kon mat naa bàyyi xel ak Ibnu Xaysi mi nga xam ne gëm moom maa moom benn kii la woon noonu rek, daan tëddee ay jigéen ñu bare bari. Wax dëgg Yàlla, ëllëg moom mooy gàbbu drapeau safara bi, loolu la ko Yàlla terale. Kon nee na jikko yooyu, husnul xulq, nee na du am njëriñ fekk fi'al bi amul jëf bu rafet. Kon jëf ju rafet mooy tungoom jikko ju rafet, jikko ju rafet it mooy tungoom jëf joo xam ne ju rafet la. Waaw, waaye sa jëf bu ñaawee, sa jikko ñaaw rek mu doy waar. Seydina Omar nag nettali na benn hadis ne yonent Yàlla Muhammad moo ne innama a'malu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Waaw, doomu aadama lépp loo xamante ne yaa ngi koy def mu ngi aju ci yéene bu sell. Sa yéene bu sellul, Yàlla buggul, soxlawul. Waaye looy def rek, yéene ba sell rek, nu mu munti mel rek, Yàlla dina ko reconnaître, dina xam nu mu koy def. Waaye nga yéene yéene bu ñaaw boo xamante ni maanaam liwul, lu doy waar la. Xista bi nag mooy dem na ba Cheikh na Tiyaani jàngal nañu ne sa yéene bu sellee, yow mi sell, doo julli ci jàkka. Waaw, wax bu doy waar la. Waaye da ngay dugg ci jàkka, def présentation ba, jël sa roxo teg ko ci almalal ala fa ngay jullee. Ñu sell ñi kenn jullewu ci biir jàkka. Dinañ dugg ci jàkka nag malgré allahu akbar, asalaamaaleykum, jël seen yéene, jël seen roxo teg ci loxo Yàlla, julli fa ba pare dem. Yén loolu ban kii moo ñu ko jàngal? Mooy yonent Yàlla Muhammad ba mu dajaleeg ñëpp, wa taqaddamta li salaati fa sallaw kullu muqtadin wa anta imaamu. Boobu seen roxo nekkutoon ci seen jëmm, seen roxo ci loxo Yàlla nekkoon ba keroog ñuy julli ci baytul muqaddas. Waaw, wa taqaddamta li salaati fa sallaw kulluhum muqtadin wa anta al imaamu. Loolu noonu yëpp ci cadre ixlaas la, waaye ixlaas boobu boo ko amul doo mën a dem. Cheikh Tidiane jàngal nañu ne ixlaas ci lay nit di mën a yore ay waajuram ba ñu dee, mu jël leen teg leen ci kanamu yonent Yàlla Muhammad. Kon nit koo xam ne yaa ngi sellal, amul lenn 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 loo xamante ni jomm na la, am na amul lenn lenn loo xam ne mënoo koo am. Di jël li nga xamante ni moom moo dee référence ci suñu mag ñi rek, lu nekk def nañu ko fi. Seexu Tijaan bés waaye benn waaye ñëw na sukk ci ronam, lu mu ko wax mooy demal nga tuubiwaat, ndax fa innaka kafarta, weddi nga Yàlla. Loolu noonu yëpp ci cadre ixlaas la ak cadre jox Yàlla cëram. Ixlaas nag ci jawaani bu insaaniya yi nga xam ne ñooy sa mbokku nit ak ci wàll nekk yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci wàllu Yàlla, nekkul benn. Bismi Cheikh Mouhamad Julde Seck ba léegi ñuy continuer. Xam nga wax naa leen ixlaas ci sa mbokk jullit benn gënu coo rëy, benn gënu see rëy. Boo ko rombee nga ne ko asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, moo ci gën a rëy. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, nga wax ko jullit bi romb ko, loolu dara gënu koo nekk ixlaas. Dara gënoo nekk ixlaas nga nekk romb jullit bu jubadee jubadee jubadi, nga wax ne ah kii kat Yàlla na ko Yàlla jubal. Sa mbokkam jullit, sellalal jëm ci moom, bëgg ko jëm ci moom, yéene ko yéene bu rafet bu sell bu baax, ndax innama amal bi niyat wa innama likulli imri'in ma nawa. Sama benn doomu kilifa, ngeen baal ma, ñu di ko wax Baye Jibel Seck, mus na maa wax, Baye Jibel Cissé, astaghfirullah, attends pour moi, Baye Jibel Seck mus na ma wax ne ma Mus na ma nettalil benn xadis la, xaw ma xista, xaw ma nu mu demee, ne ku tedd ki moo ne ko boo amatee soxla di ko ñaan, bul ko ñaanal sa bopp, xoolal jaam boo xam ne yitte woo na ko rek nga ñaanal ko ko. Nel boo bëggee oto, nel Serigne Julde Seck soxla na oto, yàlla na am oto, bu ko amee nga am ko. Boo soxlaa ñaareel, ne sëñ Julde Seck yàlla na ko am. Boo soxlaa kër, ñaanal ko ko mu ñëw ci yow. Kon bu waa day nekk balu teng si loolu rek, dara gënu koo nekk ixlaas. Saxaabi yi bis mos na ñëw, ñu jam leen ci xare bi, jam leen jam ba sonn, ñëpp mar, ñu am toq ndox, kuñ ko jox rek nga ne nañ ko jox diw moo ko gën a yelloo, kuñ ko jox nga ne nañ ko jox diw moo ko gën a yelloo, kuñ ko jox nga ne nañ ko jox diw moo ko gën a yelloo. Loolu ixlaas la ci sa wàllu doomu aadama, parce que nit yéene bu rafet moo am solo, yéene bu sell, yéene boo xamante ni yéene yi kese lay doon, amul ngistal, amul dara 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 dara. Loolu dara ko gën a koo nekk ixlaas ci wàllu doomu aadama. Beneen bi mooy bés dafa ñëw ñu yekkal benn saxaabi yu, biñ ko yekkalee ginaar, mu xool ko ne ah, lii de diwoo ma ko gën a yelloo, ñu jël jox diw. Mu ne diwoo ma ko gën a yelloo, ñu jëlaat jox kooka, ñu ne diwoo ma ko gën a yelloo, ñu jëlaat jox kooka, di ko joxe, di ko joxe, di ko joxe, ba mu wëlbati ko waat dellu si ci moom. Mbokk yi, moo tax yonent bi nee na asxaab yi kon nujuumi de ba ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Saxaaba yi, samay saxaaba yëpp ay biddiw lañ, koo ci roy rek jub. Waaw, koo ci roy rek jub. Omar ibnul Xattaab référence la, Aboubacar ni Siddiq référence la, Usmaan ibn Affan référence la, Ali Abi Talib référence la. Waaw, kon koo ci roy rek jub. Loolu noonu yëpp yéene bu rafet moom moo koy waral. Beneen bi nga xam ne ni mooy ixlaas ci sa mbokkam jul. Yonent Yàlla Muhammad dafa am benn noonam boo xam ne heure bu xëyaan day jël siwo mbalit xëpp ci buntu këram. Waaw, di ko def, di ko def, heure bu xëyee daal jël siwo mbalit xëpp buntu kër yonent bi, heure bu xëyee jël siwo mbalit xëpp pour buntu kër yonent bi, heure bu xëyee jël siwo mbalit xëpp pour yonent bi, di ko def, di ko def, di ko def, ba si yonent Yàlla Muhammad gisu ko. Mu ne waaw, ana diw mu daan xëpp fii lii? Ne ko ah, diw dafa feebar, mu ngi hôpital. Mu dem seeti ko. Ba mu ko seeti gee, waa ji ne ko man kat temps yëpp damaa toog gisuma benn, yonent bi ne ko damaa toog gisuma benn mbalit ci sama buntu kër, ma laajte la ñu ne ma da ngaa tawat, ma seet si la indiwaale la li teraanga ji. Waa ji ne ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi gëñ di dëggal di seede ne amul buur bu yeyoo jaamu, jaamu ga di jëriñ, ñàkk jaamu ga di lore kurut Yàlla suñu borom. Waaye yow de yonentu Yàlla nga, yaa gën ci mboolem lu Yàlla yónni. Allahu akbaru wal, dégg nga, allahu akbar wal islaamu millatuhu wal mustafa min jamihil xalqi abtaaha. Moo tax ku tedd gaa ngay fee na allahu akbaru, c'est lui le patron de la société. Wal islaamu millatuhu, le nom de la Dieu c'est l'islam. Wal mustafa min jamihil xalqi abtaaha, c'est l'opérateur agréé par le SAR. Pour wax la Yàlla du agréé kenn, nee na képp ku ñëwati waliyu bu munti doon wala xutbu wala lu mu munti doon, sous-traitant rek nga mën a doon. Kon yonent bi kon sellal na ci kooko boo kooku gëm Yàlla. Beneen bi nga xamante ni ba koy dof yi di jam, xaj yi di ko bëw, ñu taa ci kanamam, Yàlla dafa wax Abi Xubaysi ak Uqay Uqaan ne ko tàggatal naa la Abi Xubaysi ak Uqay Uqaan, loo leen wax tey ñu def ko. Yonent bi ne dinaa leen jéggal ndax ñoom dañoo xamut, buñ ma gëmut seen sët dinañ ma gëm ak seeni ay doom. Tey ba tey nii ay sëta ay seen sëti noonam yeeg ñooñ ñoo ko gëm tey. Moo tax daal lu mu munti doon rek, illaa liya'budullaha muxlisina, boo ko yemalee foofu day xat. Ba ci muamala bi na nga ko sellal, jëf bi ngay jëfandikoo sa dëkkandoo, jëf bi ki nga bokkanteel, ki nga xam ne employé la, sa collègue la, collègue de classe wala collègue bi ngay bokkanteel di liggéeyal, rafetalal jëm ci moom, nga sellal seeni ay mbir. Ndax Yàlla ne inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def sellul teyul doo ci mën a am. Te góor Yàlla yi bu ñuy dem ci Yàlla dañuy sellal di sellal di sellal ba xëy ne dem na, damay dem. Yàlla musul bind këyit ne tey dama koy jox diw moom lay recevoir, musul ne musul am. Kon da ngay sellal di sellal ba xàmmee sa bopp dem ci Yàlla. Te 12 ñoo am, ku dul sellal mënoo koo yëg ci sa yaram. Tekk, teey, teeylu, teewlu, xam sa bopp, xàmmee sa bopp, mën sa bopp, moom sa bopp, xam li la war, xàmmee li la war, xam lu tax mu war la ak fu mu la waree. Sellal fan lañu waree ak lu tax mu war ñu. Dégg nga, muxlisin lahu diina dafa war ci ñun, kon ñu sellal. Xàmmee lu tax ñu war ñu nag mooy bu ñu sellalut Yàlla du nangu suñu dara. Te Yàlla ne kum nangu salu sell boo ñëwee mu lakk la, parce que wax na ko moom ne wa maa rabbuka bi zalaamin lil abidi.
Gis nga ñi jàng grammaire gis nañu ko, Yàlla waxee siixatu muntaha jumuwaay la. Waaw, siixatu muntaha jumuwaay la jëfandikoo, mooy toq tooñu Yàlla xajul ci kaw suuf. Kon Yàlla nee na aleykum anfusakum, maa ngi leen di dénk seen bopp. Waaw, maa ngi leen di dénk seen bopp. Kon li la Yàlla, li Yàlla bind ba noppi dénk la ko, war nga koo sellal. Sa xol, sa roox bokkul ci yow, kon war nga koo sellal. Parce que Yàlla musul rey, parce que dafa bind nit pour lan? Nit yow yaa yow par exemple yow yaa am sa soxna, ngeen di sëy ba mu ëmb ba doom mat, bu way ba boobu di ñëw si leen di lenn mooy manqué, doom bi bu juddee du mën a fonctionner, mooy roox. Yàlla ne la mën naa la abal sama roox, waaye heure bu ma ko soxlaa dama koy jël. Waaw, dinaa leen abal sama roox ni heure bu ma ko soxlaa, mais dama koy jël. Loolu lay dem nag ba heure bu ko soxlaa jël ko. Bu ko defee roox bu nga xam Yàlla moom moo la ko abal, sunu borom nee na war nga koo sàmm, war nga koo fonk, ndax boo dee moom rek lay Yàlla di récupérer si yow sa jëmm ñu suul ko, teewul leneen la nga fay fekk la cay génnee mooy sellal. Yonent bi nee na képp koo xam ne doo sellal, buñ ne la man rabbuka, boo jàngoon téere yëpp doo xam looy tontu. Boo dul sellal, boo jàngee téere ñu ne la maa kitaabuka, doo tontu. Boo dul sellal ñu ne la maa nabiyuka, doo ko tontu. Kon li lay may ëllëg nga mën koo sellal mooy ngay sellal avant et pendant et après pour préparer ëllëg sa diggante ak sa borom mu matal ko. Yàlla nee na wa yuqimuuna salaata, waaye na nga ko sellal de, boo bu sellut aw ma ci soxla. Wa yutuna zakata, na sell de, bu sellut aw ma ci soxla. Wa zalika nag diinul qayima. Beneen bi mooy Yàlla nee na li ci seen xol yi na ngeen ko sellal, parce que nee nañu qudraat yi ak aqdaar yi, aqdaar yi ak qudraat yi nekk ñu benn. Xusila maa fi sudur moo am ak bu'thira maa fil qubur. Gis nga sa bàmmeel loo fa demul, te doomu aadama ñaari kër la am: kër gi muy denc yiwam ak gi muy denc njabootam. Gi muy denc yiwam nag mooy bàmmeelam, gi muy denc njabootam mooy këram. Li ngay denc sa li ñaar yëpp dafa laaj sellal. Fi ngay denc sa njaboot, sa wàll dund ak seen wàll yee ci ajoog yooyu yëpp dafa aju ci sellal. Li ngay jox sa njaboot bu sellut, yiw doo ko ci am. Kon ay tilim tilim lay doon xaar la sa bàmmeel, boo ñëwee fekk ko fa. Waaye li ngay jox sa njaboot ngay ñàq ko ñëw jox leen ko ñu dundee ko, yiw fekk la sa bàmmeel. Yaatal ko lépp loo xamante ni maanaam am na ca ci xéwal ak yërmande ak yaatu njëgal. Boo demee yooyu noonu yëpp la Yàlla di xool, réglé ko ne waaw kay dinaa ko defal rigol, branchel ko muy mosaale ci xéwalu aljana ya, donte duggaguñu aljana, ndax Yàlla koom-koomam moo yegg foofu. Beneen bi mooy yéene na rafet, innama amalu binniyat wa innama likulli imri'in ma nawa, fa man kaana hijratu ilallahi wa rasulihi fa hijratu ilallahi wa rasulihi, wa man kaana hijratu li dunya yusibuha aw imra'atun yankihuha fa hijratu ila ma hajara ilayhi. Bay gaay dem Abas fi nga xam ne moom mooy Éthiopie, dafa am ñoo xam dañ doon wax ah Éthiopie bëri na ay xale yu jigéen ñu rafet de, nañ fa dem, buñ demee mën nañ am ci xale yi. Seydina Omar moom moo nettali hadis bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom xamal ko ne am na ñoo xam ne kat ñu ngi dem, waaye Yàlla yëkkatiwul leen, yonentaam yëkkatiwul leen. Leen yëkkati mooy jigéen ñu rafet wala alalu màng, alal joo xam dañ ko fa màng. Yonent bi ne képp koo xam ne sa yéene mooy Yàlla ak yonent, boo demee da nga ko fa am. Képp koo xam ne sa yéene nag mooy àdduna joo fay am, da nga ko fa am. Wu képp koo xam ne it sa yéene mooy jigéen joo xam ne da nga ko fa takk, di nga ko fa am. Fa man te loolu nag nekkul jëf joo xam ne ju sell la, te ku dul jëf-jëf ju sell ëllëg nga bàyyi xel dajeeg sa borom mën naa metti ci yow. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Fa man kaana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbihi ahada. Képp koo xam ne yarjoo gi doo ko firi wóolu, maanaam yaakaar, képp koo xam ne gëm na ni dana dajee ak ki nga xam ne mooy boromam, wóolu ne dana dajee boromam, falyamal amalan salihan, na jëf-jëf ju baax, jëf ju yiw, jëf ju sell, jëf joo xamante ni suñu demee suñu borom mën koo reconnaître. Wala yushrik bi ibadati rabbi ahada. Sax sellal na yegg ci Yàlla, doo ko bokkaale ak moom dara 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 dara. Parce que ñi nga xamante ni ñoom ñooy almuxlisoona yi ci boo demee ci téere boobu nga xam ñu ngi koy wax Nushatul Majalis, da nga fay dégg ñuy wax ci lu mel ni mahabba. Mahabba goog nag munut am sans ixlaas. Waaw, yaa yow maanaam ixlaas ngistal bokk ci. Lépp loo xamante ni yaa ngi koy def, suñu borom xam na ko. Waaw, yonent Yàlla Muhammad nee na ana uhibbu ila duniyaakum salaasa. Waaw, bëgg naa ci seen diina ñett: nisaun wa tiibun wa quratul ayni fi salaati. Aboubacar noonu la ci waxee, Omar noonu la ci waxee, Usmaan. Kenn ku nekk la nga ca gëm la di ko def rek, loolu da nga koo sellal, Yàlla soog koo li mën a li nga xam ne moom moo de nangu. Dem banaan ba ci aarif ba sellal moo taxoon muy wax lii naan sarabtu kësan ba da kësin fala naqada saraba wala ruwiyat. Waaw, Fala dégg nga, te xol leneen lu dul Yàlla xaju si nag. Wax dëgg Yàlla, Yàlla rek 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 moo xaj si li nga xamante ni moom moo de xol. Bu mu waxee ne sarabtu kësan ba de kësan falaa naqada saraab wala ruwet, ci wàllu sellal dañ ne wa saqaahum rabbuhum saraban tahura. Waaye képp koo xam ne yow loolu yeggoo ca, munoo mun nga am saraab de, mais saraabu tahur doo ko am. Kon nag se la doon waxee naan huwa sharabu alladi daqarahu taala li ahli mahabbati, mooy fa isa sarabu tarabu, fa isa tarabu hamu, fa isa hamu taasu, fa isa taasu taaru, fa isa taaru talabu, fa isa talabu wajadu, fa isa wajadu nazalu, fa isa nazalu qarabu, fa isa qarabu kasabu, fa isa kasabu shahid. Dem banaan lan tanaalu mahabbati wa fi qulubikum mahabbati xayri. Kon nga gëm ne lii nii mahabba bu toll nii sa diggante ak sa borom ak yegg gu toll noonu, nga xam ba nga da ngay bokk ci ahlu kaashif ya, doo ci bokk. Kon Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, maqaama yii nii yëpp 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 mënoo cee dugg lu da ngaa sell, parce que kër Yàlla la, ku sellut doo fa dugg. Da ngay gis nit muy nganam nganam yi sol koppate lu ne mu dugg ca, waaye munul wax a wax ba am benn cër ci Yàlla, parce que sell gëb war ci mbir ma mu amul. Waaw, sell googu moo ci amul, parce que gis nga, ngeen baal ma, suñu yaay bopp Zulayxa boobu bi nga xam ne moom mu ngi topp Yuzarsif boobu dafa sellagutoon, waaye bi nga xam ne dem na ba màgget, Yàlla may Yusufa mu delloo ko ay gisam ci kàttanu Yàlla, delloowaat ko ndaw. Dafa wax Yusuf ne ko munumaa yittewoo lu Yàlla, nan ngay bëggee, kayfa yuhibbu rajulun wa zawjatuhu wa waladuhu wa rabbuhu wa qalbu waahid. Naka ngay bëggee góor bëgg sa jabar, bëgg sa jëkkër, bëgg sa doom, te xol nekk benn? Ndax maa jaaxalaa rajo min qalbayni fi jaw fii, bàyyi ma rek man ma wér xalwa. Yusufa daal mënoo maa gis, damay recevoir, te moom moo toppoon Yusufa di ko sàkku, waaye yëg ñàkk yëg Yàlla gi mu ñàkk yëg Yàlla moo taxoon mu di ko sàkku. Wane ba yëg Yàlla daa bañ. Mujj gi nag si la soog a xam ne carrément kat Yàllaa ko santaane, mu soog a dem. Mu ne ko Yusufa ne ko mahabbatu sawji fi nafsi, bëgg sa jabar ci bakkan la yam, wutu sama loolu la ñuy tuddee ashahwa, wa hubbu wa mahabbatu waladi fil kabat, bëgg sa doom ci res la yam, wa sama ashafaqa mu la ñuy tuddee, wa mahabbatu rabbi nag fil qalbi. Waaye kon mu mahabbatu, maanaam mahabbatu zawja dafa yem ci ashahwa kase, ci cadre bànneex kase ci la yem. Ba tax na kon lépp loo xam ne nit a nga koy def rek, war naa fexe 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 ba al ixlaas jiitu ci, parce que al ixlaas lépp loo xam ne bokk ci, mun nga cee sonn, mën nga cee góorgóorlu, waaye du yàgg ba ki nga xam ne moom mooy sunu borom reconnaître ko. Mel na ni wax jaa ngi bëgg gudd te xëy na amul solo torop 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 torop, sànq lañ koy soog a préparé. Fa tabarakallahu, di nuyuwaat, di ziare, di wax ne lot nañ lool ci thème bi comme ni ngeen ko bëggee, waaye ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni gis ngeen ko ci muy nekk ak manqué lu borom waxoon, bu borom walaawal waxoon rek, bu nekkee matul rek akmiluhu. Gaa yi ne akmiloo la waxoon, gaa yi ne ko akmiloo mat na, a axlisu, gaa yi ne axlisu xasaf benn kii ba. Kon nag aynaani aynaani lam yaktubhuma qalamun fi kulli aynin min aynaani nuunaani, waaye it nuunaani nuunaani lam yaktubhuma qalamun fi kulli nuuni min nuunaani aynaani. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Peut-être ñu ngi ñëwaat si beneen bi léegi léegi, incha allahu rabbi.